Kërti kërti dóor jaasi loxo dagg. Mu nekk loo xamante ni lu doy waar la. Ousmane Sonko daal di génn ni du nangu par passivité du ministère de l'Intérieur ak de la Justice.
Kii di Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko, kenn ku nekk di tëkku sa moroom, lan mooy mujj, lan mooy xew? Kon duñ def lu dul digtal leen li nga xam ne moo nar a xew ci diggante Barthélémy Dias ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Politique bi jaax na trop, ministre de l'Intérieur mel ni arbitre, xanaa moom wërta mën a àtte. Kon duñ def lu dul digtal leen li nga xamante ne nii moom la gars yi wax te ñëwaat. Abonné, like tey partagé.
Violence yi nga xamante ni dañ koy gis ci campagne yi, nous la dénonçons. Ba pare ñi ngi wax ministre de l'Intérieur mu régler bi le problème, régler ko bu baax a baax a baax a baax sax. Ñuy wax ni aussi gis nañu ñaar ñoo xamante ni ku si nekk mi ngi tëkku sa moroom, muy Ousmane Sonko di Barthélémy Dias. Ku nekk di tëkku sa moroom, ku si nekk di tëkku sa moroom, parce que lii mooy li nga xamante ni moo génne ci discours yi. Ñu daal di gis ni ay attaque am na, ñu gis ay loxo yoo xamante ni dañoo dagg, ñoo xam ne dañ leen a fekk seen biir place, bokkuñu ci mbir yi, defuñu dara. Seen seul tort bu fekkee ni dañoo jël ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci foofu, wala vidéo yi nga xam ne seetaan nañ ko, parce que am na kenn koo xamante ni tiktokeur la, day def ay analyse fii, maag moom doon nañ ci waxtaan, mu envoyé ma benn vidéo, ma lire vidéo bi maire bi ci wax, wax na wax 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 ba pare ni diw mii li nga xamante ni moo tax ñu gaañ ko mooy dafa taxaw caravane di romb, mu ni kat Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, gars yi ni lu tax muy tudd Ousmane Sonko, daw dugg ci biir def ay yëf kërti kërti dóor jaasi loxo dagg. Mu nekk loo xamante ni lu doy waar la, lu nit waruta mën a nangu la, lii mooy dëgg. Léegi nag bu loolu weesoo, nga xamante ni condamné nga li nga xamante ni moom mooy lépp loo xamante ni ay violence la ak ay nangam, parce que du foofu kese. Koungheul amoon na coow bu fa jugoon, gars yi ni carrément waaw dañoo attaqué bii caravane, ñeneen ñi génn, Abdou Mbow ak consort génn fee ni ñoom lañ attaqué, ñoom Ousmane Sonko ni seeni caravane ñoom lañ attaqué. Ku nekk di wax, kenn xamul fu dëgg féete ba tey. Ñu jóge foofu, waa tudd nañ Bakel, tudd nañ Louga, tudd nañ Saint-Louis. Saint-Louis moom si la affaire bi amee woon, mooy waajoo ji ngeen gis Ousmane Sonko partagé loxo bi dagg ni. Mu nekk lu doy waar. Léegi nag ñu dégg ci ay kàddu yu doy waar nag. Ousmane Sonko daal di génn ni du nangu par passivité du ministère de l'Intérieur ak de la Justice ay njabootam ñu leen di xooxatal, loolu du ko nangu. Daal di wax ni carrément dina wax gars yi ñu génn riposter à la hauteur de l'attaque. Loolu mooy carrément nañu dem suñu militants yi gaañante. Li tax may wax loolu mooy Ousmane Sonko ak kii di Barthélémy Dias leer na leen ba leeral Yàlla ni ñoom ñaar amul kenn ku ciy gaañu, amul kenn kenn ci ñoom ñaar ku ciy gaañu. Coow li lu mu bëri bëri bëri, bu fekkee ni gaañu dina am ci ñaari leader yooyu, xoosu xoosu lay doon wala xeer rëcc dal leen, parce que ils sont protégés. Mais ñi nga xamante ne ñoom ñooy topp caravane yi di militants yi, ils ne sont pas protégés, ils n'ont pas d'agent, ils n'ont pas d'agent, ils n'ont pas garde, ils n'ont pas de garde du corps, ils n'ont rien du tout, ils n'ont pas de sécurité. Ñoom la ak seen bopp ak Yàlla. Bu fa tey jaamaarloo amoon ci diggante ñaari cadre yooyu, parce que Ousmane Sonko nee na moom dina dem ba buntu kër Barthélémy Dias defee foofu li nga xam ne mooy déclaration. Loolu bu amee tey, ñaari militants yi nga xamante ne ñoom ñooy sekk ñaari leaders yi, ñoom ñoo ciy gaañante, Sénégal moo ci nekkaat en deuil, ñu taxawaat naan tel mort, tel mort, tel mort. Bu lépp jeexee nag ci diggante ñaari politiciens yooyu, taxaw tey ñu wax ak ki nga xamante ni moom mooy suñu premier ministre ñun. Gars yi dinañ ni waaw, képp koo xam ne day taxaw naan day condamné, parce que gis naa gars yi Facebook démb dama bind ni Ousmane Sonko li nga xamante ni moom la bindu ma loolu, statut laa ko bind, parce que Facebook am na leneen lu ma fa bind. Ma bind ne responsabilité woowul ku toll ni Ousmane Sonko di premier ministre du Sénégal di waxee ni mu waxee démb. Gars yi ni ma Sonko nit la, waaw, il a été touché par les images et cetera, attaques yi nga xamante ne moom lay am depuis boobu ba tey et cetera et cetera. Ma ni ak lu mënti am, Ousmane Sonko yaakaar ni moom il sera au-dessus de la mêlée, moo tax ñu def ko premier ministre du Sénégal.
Ànd ak ne sax am na ñoo xam ni président de la République lañ ko bëggaloon. Mais tey bu Ousmane Sonko nekkoon président de la République, est-ce que Ousmane Sonko day nekk président de la République, waa Pastef ak waa Sàmm Sa Kàddu xeex, mu daal di denc waa Pastef ci ginnaaw di dóor waa Sàmm Sa Kàddu? Du taxawee noonu. Kon nag moom, comme xam na ni bu nekkoon président de la République du taxawee noonu, premier ministre bi mu doon warul taxawee noonu. Ñu wax loolu ni kàddu yi mu wax du kàddu yoo xam ni premier ministre war na ko génnee. Ànd ak ne nag ministre de l'Intérieur war na régler yile campagne, parce que bëri na violence trop. Discours yi, c'est violent. Actes yi, c'est violent. Rivalité bi nekkatul rivalité boo xamante ni rivalité de discours ak rivalité de programme la, rivalité physique la jamono ji. Te loolu bu ci amee, ki nga xamante ni mooy ministre de l'Intérieur moom moo war a gérer affaire yi. Président de la République aussi war na jël kàddu. Lu tax mu war a jël kàddu mooy moom war na mën a taxaw ni kat dama bëgg lii cesser tout de suite, quitte à ce que, parce que nag situation exceptionnelle, voilà, mesure exceptionnelle, quitte à ce que nga dagg campagne bi, yamale ko fa mu jeex. Parce que tamit nag bu fekkee ni tey loi dafa wax ni campagne yi dafa war a dem ba tel temps, ba tel date, ñu ñëw gis ni carrément si diggu campagne yi problème yaa ngay bëri, wax dëgg Yàlla mun ngaa jël mesure daal di koy dagg balaa say doomu réew di ci am gaañu gaañu yu gën a kawe yiñ ci am yii. Li mooy dëgg. Léegi nag gis nañ ñu bëri joxoñ Barthélémy Dias, Bougane, am nañu joxoñ sax Mansour Faye, parce que attaque yi nga xamante ni moom Saint-Louis bañ dagg loxo bi nii, am na benn vidéo boo xamante ni benn maire mi ngi ciy wax naan Aliou Sa Mansour Faye moom la ay gardam dugg ci biir cantine boobu. De toute façon vidéo surveillance am na, ça veut dire que ni preuve mën na am, ministre de la Justice mën na wax kan la ak ku ko def, lan moo tax mu def ko ak ku ko commandité. Ki nga xamante ni moo dóor jaas yi ak ki ko sant mu def mbir mi, ñoom ñëpp war nañ leen a téye, jàpp leen, parce que du yoon. Amul kenn koo xamante ni war naa yor arme blanche te dañ ko interdire depuis balaa début campagne bi ci benn décret boo xamante ni wala arrêté boo xamante ni gars yi génne woon nañ ko ni carrément kat lii moom mooy li nga xam ne mooy règlement yi, amul yor arme, amul lii, amul laa tere. Ñu gis nag ay nit yoo xamante ni nga bokk ci boor bi wala nga bokk ci boor bi yor yooyu arme. Ministre de la Justice war ci wax, ministère de l'Intérieur war ci wax pour régler yi le problème, parce que bu continuer doomu sénégalais mooy continuer di ci gaañu. Ma waxaat leen ko une bonne fois pour toutes, bu jàmmaarloo amee Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias, kenn du ci gaañu. Sénégalais lambda yi nga xamante ne ñoo topp gaañi, ñoom ñoo ci am ay gaañu gaañu. Te buñ paree, politiciens yi dañuy ñëw def benn 24 heures de deuil wala ñëw benn discours ci campagne ni ah waaw suñu mbokk mi gaañu fii nangam nangam, pare continuer seeni campagne, duñ ko arrêté nag. Loolu il faut nit ñi xam ko. Léegi nag Sénégal war na la jaral, mais daf la war a jaral ak lii, pas ak doole, parce que doole fajul dara. Coow li lu muy bëri bëri, gis nañ nag ay DG, ay ku nekk ak taxaw, ay DG di wax naa en tant que DG, DG port, DG wu caisse des dépôts et de consignation, ku ne génn bind Barthélémy Dias du defati fii campagne, non Barthélémy Dias soit ministre de l'Intérieur da koy arrêté wala ñun ñoo koy arrêté. Yooyu yëpp dafa amul benn solo, parce que du yéen yéen a koy arrêté, seeni oto ngeen di toog. Ñi nga xamante ni ñooy wàcc ci terrain bi ñoo ciy gaañu, ñoo ciy dee, mooy militant yii ñu lambda yii. Ñooñu nag 83 dee na ci ba pare. Nguur ñëw, loolu war a changer, kenn bañ cee ñàkkati ba kanam, mooy dëgg. Léegi nag li nga xamante ne am na mooy carrément Ousmane Sonko, oui, il a été touché, mais il a mal parlé. Discours am bi du discours premier ministre, loolu c'est clair. Léegi nag bu fekkee ni ki nga xamante ni mooy Barthélémy Dias dafa am lu mu laale wala lu mu takkee ci benn attaque, na ko ministère de l'Intérieur topp, ministre de la Justice topp ko, justice sénégalaise topp ko, voilà, condamné ko luñ koy condamné, quitte à ce que bu demee ba nekk député ñu fekk ko fa teggi mbalaanu kiraayam ni ko say responsabilité kaay nga assumer ko. Lii mooy dëgg. Mais nag bu kenn taxaw fii naan carrément discours Ousmane bu ko kenn nangam, non, dañ koy condamné comme niñ condamné attaques yi.
Jërë ngeen jëf.
Ginnaaw buñ dégloo li nga xamante ne nii moom lañ wax, mu nekk lu am solo, ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, temps yi gis nañ ni politique bi jaax na torop, kenn ku nekk yaa ngi tëkku sa morom. Ci ginnaaw bi nga xamee ni démb fële ca Ndar dañ doon def benn karawaan muy waa Sàmm Sa Kàddu, ginnaaw bu nga xamee ni dañ leen a yuuxaloo sonkorisé leen, ñu daal di mer ànd ak seeni garde ñëw ñu dugg ci bitig yi yor ay jaas yi di dóor ñi nga xamante ni nii ñoo nekk ga ñi militant yi Pastef yi, ba ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko démb bi mu génnee mu daal di mer nag, daal di wax wax joo xam ne waxu xol la, wax ju tàng, daal ne nag tey jii Dakar lay resté te dafay fas yéene dem ba fële ca buntu kër ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias. Mais jàpp naa ne Ousmane Sonko du ko def, parce que li tax mu wax loolu dafa fekk ne meeting bi nga xamante ne ni moom lañ def ñu waa kër Ousmane Sonko yi niñ leen def, loolu mooy li ko naqari ba tax mu daal di aalu di wax ni kat moom dina dem ba fële ca buntu kër Barthélémy Dias. Mais gaw ma ne Ousmane Sonko dina def loolu, parce que tellement nag moom moo nekk ci nguur gi, duñ la dénk ba pare ngay jalgati. Yaakaar naa loolu moom ñàkk aax duñ ko permettre wala boobu ñu ngi bokkal li nga xamante ne nii moo di coalition. Mais nag dafa neexul ñi nga xam ne yow lañ bëgg ñu leen di gaañ tout le temps te kenn du ci wax lu dul di jéem a naq naqa, te ñiy gaañee ñoom amuñ ci benn yërmande. Kenn ku ne gis na ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias assumé bépp responsabilité, wax ni lépp lu xew moom moo ko def. Kon nag li ñuy xaar mooy ministre intérieur bi xanaa nag du fi bàyyi ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias muy wax lu ko neex te du ko def dara. Gëm naa ne bu ko continuer Ousmane Sonko dina ko wàccee ci li nga xam ne moo di poste, parce que tellement mi ngi nag ñu ngi bëgg a ëpp, parce que tellement bi ñu commencé campagne bi ba léegi agré yi fi yëpp dañ ko ni ñu ko def mooy waa kër Ousmane Sonko la ñuy agressé, te loolu nag nekk na loo xamante ne nii lu ñaaw la ci Sénégal. Sénégal nag fi ñu toll nii politique bi yëngu na trop. Fi ñu toll nii gis nañ ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko génn wax wax joo xam ne daanaka waxu xool la, wax joo xamante ne nii wax ju tàng la, parce que lan moo tax li nga xam ne moom lañ def lii di njabootam mu nekk loo xamante ni kenn defu ko lu dul kii di Barthélémy Dias ak ñi mu àndal. Gis nañ ni daal Barth moom temps yi day tëkku ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, tey tëkku tëkku bu yàgg nag yàggam yàggam daje, te nag bis bu dajeeg waa Pastef dina xam ne mën naa wuuteeg torop ñim daan dajeel, te bis buy dof doflu ba ñuy tëj ko ci kaso bi mën na fee dee. Barth nag na def attention ci ñii nii muy jéem a tëkku, ndax ñii nag ay xale lañ ko moom, comme ni ko Ousmane Sonko waxoon. Nee na ko paayim daan napp nekkatul ñii mu dajeel ay ndaw lañ. Affaire booy Dakar yi muy jaay nag ba boo mu teg ko ci suuf, ñun Dakar lañ dëkk ak Dakar lañ lii. Barth nag moom dafa war a arrêté, ndax mënoo fee nekk depuis jamonoy Laay Wàdd ngay yàngal, jamonoy Macky Sall noonu, ba ci jamonoy ñi nga xam ne moo di Jomaay nga bëgg koo def continuer comme ni nga doon def, day nekk loo xamante ne ni lu ñaaw la, te Barthélémy Dias di continuer di ko def ba tey mu nekk loo xamante ne ni gaw ma ni nguur gi dinañ ko bàyyi mu koy continuer di ko def, mu nekk loo xamante ne ni lu metti la ci Sénégal fi ñu toll nii daal moom politique bi nag moom. Mais nag li ma jaaxal mooy bis bu gaañu day am ñi nga xam ne amuñu protège rek ñooy gaañ, ñoom leader yi nii coow lee fi ne rek, mais bis bu Ousmane Sonko forcé woon dem buntu kër Barthélémy Dias, ñoom ñëpp kenn du dara du la ci wokk, wala boog la ciy wokk lu ndaw la, ñi ciy gaañu wala ñu leen ci damm ñëpp chaque jour mooy ñi nga xam ñooy seen militants yi nekk seen ginnaaw. Kon nag dañ leen a war di sóoraale bu baax a baax a baax, parce que tellement sóoraale nit ki nekkul ni lépp lu la nit ki def. Ousmane Sonko bu mu jaay di moo ëpp doole, mais na xool ñi nga xamante ni nii boobaa dinañ si gaañu, parce que tellement bu boobaa ñi ciy gaañu mooy nekk li nga xamante ne nii mooy nekk problème. Kon nag kenn ku nekk éviter jaar sa yoon, yaakaar naa benn problème du am. Ñun nag ñu lay yuuxu Sonko taxul nit ki yow ngay Sonko, kon loolu jërul mer. Li tax Barthélémy Dias mer daal jërul mer. Kon di leen wax abonné leen tey like tey partagé, fii la lépp di leere.